Yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen de, sunu borom farataal na ci yéen woor kem ni mu ko farataaloon ñi leen jiitu woon, ngir rek bëgg ngeen am ak ragal Yàlla. Weeru koor kon doon weer woo xam ne weer wu màgg la, weer wu am solo ci ab jullit, doon weer woo xam ne weeru fóotukaay la, raxas say jikko yi nga xam ne neexu la ci yow, waaye weer la woo xam ne itam ngir laabal sa xol jëmale ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Loolu taxoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fonkoon ko lool. Mu bokk itam moom weeru koor ci ponk yi nga xam ne ñoo téye lislaam. Lislaam juróomi keno la, juróomi keno yooyu nag woor weeru koor ca keno yooya benn la ca. Kon mu doon loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu def ko. Jële nañ ci yon Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu wax xadis boo xam ne daf cay xam ne rek koor ni mu màggee fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ni Yàlla di fayee boroom. Mu wax ne jël na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne sunu borom subhanahu wa taala nee na de kullu amal ibni aadama lahu ila siyam, doomu aadama de jëfam yëpp ñeel na ko ba mu des woor. Woor moom man maa ko moomal sama bopp, tayit maa ko koy fay. Mu waxaat itam ne was siyaamu junna, woor pakk la, pakk maanaam loo xam ne dafay dox sa digganteeg mooy Yàlla, waaye dox sa digganteeg itam mboolem xeeti ay yi. Mu wax itam ne kenn ci yéen bu waxtu woo xamee ne woor na, na wattandiku jëf-jëfi caaxaan, fala yarfus, na mocc, na wattandiku di def jëfi caaxaan wala aw ñaawteef, moo xam wax la wala jëf. Nee na bu fekkente ne kenn sax bëgg na ŋàññanteeg moom wala jàppanteeg moom, nee na na ko wax ne ko man daal damaa woor taluma ko. Yonte bi mu waxee loolu dafa giñ ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom, xetuk gimiñu aji woor noonu mu naqaree moo gënal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala parfum misk, nga xam ne parfum la bu neex a neex a neex. Wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la xuluufu fammi saim atyabu inda Allahi min rixil misk. Moo waxaat itam ne ñeel na aji woor ji de ñaari mbégte.